Tey yëglekaay yi lan lañ xëyee ci aljuma ji? Chérif lañ ci àndal, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur daal di ñëwaat ci mbiram Ousmane Sonko ak dogal bi tribunal bu Ziguinchor jël. Juge bi nag, gis nga ko rek, moom nee na ñu annuler radiation bi, ba tax na victoire en contentieux, ndax ginnaaw bi ñu ko récusé, moom àttekat bi, agent judiciaire de l'État moom moo def lu ni mel. Terewut kon moom juge bi daal di dugalaat kon Ousmane Sonko ci jeu électoral bi. Bataille finale bi nag, ça va se jouer kon ca Cour suprême bi nga xamante ni kon état bi nee na day pourvoir en cassation. Ca jamono jooju, Macky Sall moom ma ngay seq waxtaan ak télévision bu chinois kon di CGTN. Lii it ma nga xew ca port autonome bu Dakar, benn explosion mu am ci benn bateau, ba tax na kon am na ñaari doomu Chine yu ci daal di ñàkk seen bakkan. Touba it démb ci guddi fitna am na fa, ay taalibe ñoom ñoo jàppante ki Baye Fall ba daal dara turu na fa, bu sukkandiku kon ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ñëw également ci stupeur ak indignation, métit ak naqar wi nga xamante ni njabootu benn soxna la. Moom nag dafa yoroon benn boutique multiservice doon ko gérer, ñu daal di koy faat faat bu ñaaw, muy Ndeye Sophie Thior. Souffrance am bi, yéenekaay beek ay témoignage daal dina ci ñëwaat. Ñëw également ci, gis nga ko, mbiram cancer beeg xeex bi fii ci Sénégal, rupture médicament am na ci ba direction bi ñu dénk wàllu pharmacie am na kon ay assurance yuñ ci daal di def. Ñëw également ci chanson La vie en rose, muy DJ yi nga xamante ni ay jamono wayoon nañ fi wooy ak soxna Viviane, ba tax na rek yéen kaay bi kon ñëwaat na ci lu ni mel. Ñoom Pape Cheikh ak sama gars yi bokkoon nañ ci lu ni mel. Et puis Sadio Mané ngi nii, moo génne Cameroun nag ci tirage bi, moom mi nga xamante ni kon moom mooy lion bi. Mooy ni kon Sénégal ci classique la moom ak ñi nga xamante ni kon ñooy Cameroun, ndax li ñu daje bari na, waroon nañu daje sax altine ci benn match amical. Et puis tamit am na ay derby diggante Sénégal Gambie, Sénégal Guinée, ba tax na Joseph Antoine Bell moom am na benn analyse bu mu ci def.
Ñu jàll ci Enquête, Chérif.
Sonko obtient un répit. Mu mel ni kon gis nga ko rek, moom mi jiite ex parti Pastef am yaakaar kon dugaat ci jeu bi, ndax rek dogal bi nga xamante ni juge bi jël na ko, 15 tours d'horloge, maanaam 15 waxtu, gars yi dool ñi ngi woon ci plaidoirie yi yeeg waxtaan yi fële ca tribunal ba. Finalement kon décidé na ñu daal di koy bindaat ci liste électorale yi nga xamante ni nguur ak Sénégal moo ko ci génne woon. Ci noonu sax gis nga ko, am na ay changements yoo xamante ni yenn cas bi ne c'est des changements qui interrogent, muy rek lin nemmeeku ca ministère de l'Intérieur na fa Antoine Diome jógee, ak ministère de la Justice bi nga xamante ni kon Ismaïla Madior Fall daal dina fay jógee. Ñaari Chinois yi ñàkk seen bakkan ci explosion bateau ca port bu Ndakaaru, yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu.
Ñu dem ci Le Quotidien.
Sonko revient dans la course, loolu la yéen kaay bi daal di wax, ndax gis nga ko, le juge du tribunal d'instance bu Ziguinchor moom moo annulé radiation des listes électorales, ba tax na état bi nee na kon day pourvoir en cassation. Ñëwaat également ci refus acquiescement bu Ousmane Sonko. Tribunal de grande instance bu Ndakaaru kon dafa ordonné rek ñu daal di retirer kon document ci mbiram greffe yu ni mel. Et puis tamit tirage au sort Coupe du monde ba, Sénégal tamit gis nga ko, tire du lourd, ndax Cameroun, Guinée ak Gambie lañ bokk ak groupe boobu. Et puis tamit l'état ferme mine Astron bi nga xamante ni kon nemeel ko nañ ko ci zircon ca Niafrang.
Le Soleil lu mu xëyee tey?
Moom ci élection présidentielle yi ak retrait fiche parrainage yi la daal di ñëwaat. Mu mel ni kon mbir maa ngay gën a yokk, ndax bu ñu nga jógee ci 126 di 126 dem ba ci 234, léger mieux chez les femmes, ndax jigéen ñi kon dafa mel ni tamit boo xoolee daal les candidatures, en tout cas candidates potentielles, ñi ngi enregistré benn hausse, ndax jóge nañ ci 5 léegi dem ci 16, maanaam 16 soxna yoo xamante ñoom it bëgg nañoo jiite réew mi di Sénégal. Ñëw ci croissance du PIB, produit intérieur brut, Sénégal mi ngi projeté wu 8,8 %. Ministère des Finances moom mi ngi ne muy Moustapha Ba. Et puis Didier Drogba, gars yi ñu ngay tirage Sénégal, Guinée, Gambie kon servi au Lion.
Ñu jàll ci Libération.
Libération moom ci mbirum immigration la daal di des ba léegi rek, ak li nga xamante ni kon mooy baat saa wala baat saax. Am na ay doomu Sénégal yoo xamante ni ñu ngi leen coincé ba léegi ca Dakhla, nekk fële ca Maroc. 391 jeunes yoo xamante ni ils vivent l'enfer ca Dakhla. Kii moom nee na gis nga ko rek, des sa condition inhumaine, les autorités marocaines ñoom ñoo leen lâché, ba tax noonu ndox ak même toilette ngir suturlu amuñ ko. Bu dutoon nag consul général ba fa nekk di Babou Sène, mbir yi gën a ñaaw, ndax moom moo ñëw di leen indil loo xamante ni kon mënees na ko dundee. Ousmane Sonko ngi nii, tribunal bi kon nee na ñu daal di koy réintégré, mu daal di bokkaat ci course bi. État bi nee na day def benn recours rek ca Cour suprême. Maire bu Bignona moom it mi ngi ci garde à vue, moom mi nga xamante démb koy na ca xët-xët ya ca Ziguinchor ci lañ ko jàppee. Et puis appel à l'insurrection, Awa Thiam interpellée chez elle par la Section de recherche. Moom soxna si, gis nga ko, benn audio bu doon partagé. Kii nag moom di Falla Fleur. Buñ sukkandikoo kon ci yéenekaay bi, délibéré jugement le 26 octobre la, wante procureur bi li mu bëgg mooy ñu tëj soxna si 3 ans. Kon ñi ngi xaar kon boobee verdict.
Ñu jëm ci Tribune.
Moom ci gouvernement bi la des ba léegi. Amadou Ba, un gouvernement de mission ou de démission, muy combat contre vie chère, insertion, emploi des jeunes. Et puis daal ñëw na ci wàll woowu. Karim Wade tamit, risque yi nga xamante ni kon ñi ngi koy xaar. Ousmane Sonko, juge bi nee na nañ ko dugalaat mu daal di bindu.
Moo nekk ci Walf Quotidien.
Ci loolu la daal di wax ba léegi. Le juge de Ziguinchor réintègre Sonko, les minutes d'une audience houleuse. Maanaam daal mbir mi tàngoon na démb ci diggante avocat yi ak ki nga xamante ne moom mooy boobee àttekat ak agent judiciaire de l'État. Et puis tirage au sort bu Coupe du monde bi tam, yenn kaay bi daan na ci ñëwaat bu baax a baax. Consommation drogue et alcool, fléau chez ce féminisme, maanaam soxna yi nga xamante ni kon dañuy jëfandikoo lu ni mel. Maître Sidiki Kaba, devoir d'ingratitude, ci la yenn kaay bi def taxaw seetlu.
Les Échos, lu mu xëyee Les Échos?
Ci Ousmane Sonko ngi nii kon, gis nga ko, le juge récusé donne raison à Ousmane Sonko. Mi ngi maintenir kon le leader de Pastef ci li nga xamante ni rek moom mooy liste électorale yi. Agent judiciaire de l'État kon adressé na benn lettre de récusation premier président de la cour d'appel bu Ziguinchor. Et puis Sabassy Faye la daal di tudd moom, gis nga ko rek, 16e adjoint maire bi nga xamante ni kon moom mooy bu Ziguinchor. Dañoo jàpp ni kon ay mbokk lan, ba tax na yéen kaay bi ne gars yi loolu lan dàq. Ñaari avocat itam, muy Abdou Dialy Kane, moom mooy layool état bu Sénégal, ak Ciré Clédor Ly, kii la layool Ousmane Sonko tamit, seen i kàddu mi ngi ci. Tirage au sort, Sénégal ci boule de feu la daal di bokk. Ñëw également ci li nga xamante rek mooy audience d'ouverture session. Macky Sall tey ci ngoon bu 16h jotee dina dalal les députés de Benno Bokk Yaakaar.
Mbirum Ousmane Sonko ci Bés Bi Le Jour.
Ci la daal di ñëwaat ba léegi, gis nga ko, Sonko gagne à domicile. Ah, mi ngi noonu. Juge bi nee na kon ñu daal di koy bàyyi mu daal di bindu ci liste électorale yi, mandataire am kon mën a dem retirer ji ay fiche de parrainage. Gis nga kon tey ñi ànd ak Ousmane Sonko danoon dem ci tribunal ba ngir daal di fay jële ay fiche de parrainage. L'État se pourvoit en cassation. Macky Sall moom ca ngoon ma ngay daje ak ay député am ngir xëy na ñu gindeente seen biir rek ci jamono ji fi ñu toll, ndax session bi suba lay ubbi sax fële ca Assemblée nationale. Les lions dans une jungle, mel ni kon du yomb. Fédération bi nag dafa maintenir match amical Sénégal Cameroun, te ñoom ñaar ñoo war a daje également ci Coupe du monde bi.
L'As Quotidien.
Daal di ñëwaat ba léegi rek ci Coupe d'Afrique, daal di ñëwaat kon ci agent judiciaire de l'État mi ngi nii, mooy Yoro Moussa Diallo mi. Moom nag dafa récuser, lànk ne gis nga ko, juge bi wartoon acté boobu dossier ndax dafa bokk 16e adjoint maire bu Ziguinchor. Ba tax na kon état bi nee na day def pourvoi en cassation. Boobu juge a ngi noonu kon, muy Sabassy Faye, moom mi nga xamante ni gis nga ko, moom moo annulé boobee mesure. Ba tax na kon yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat, ñëw également ci explosion di jëye ji am ca port autonome bu Dakar. Mamadou Talla moom nee na day des ak Macky Sall ba léegi ginnaaw bi ñu ko dàqee ci gouvernement bi.
Vox Populi.
Mi ngi noonu kon, juge baa ngi ni ak téléphone am. Moom nee na nan dugalaat Ousmane Sonko kon ci mbir yi. État bi, gis nga ko, grippe da machine ah ñëw ci 11 heures d'audience yoo xamante ni mbir mi am na ca tribunal ba, lépp loo xamante ne kon xew na fa, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak tirage au sort bi nga xamante ni kon moom mooy ci Coupe d'Afrique bi, cécité ak déficience visuelle bi nga xam ne am na, ndax démb c'était la journée mondiale de la vue. 165 000 aveugles, plus de 550 000 malvoyants yoo xamante ni gis nga ko rek, crépuscule des yeux au Sénégal. Mel ni kon jafe-jafe yu bët mi ngi sonal ñenn ñi ci réew mi.
Source A, lum xëyee?
Double claque pour l'État la daal di wax ak la nga xamante ni moom moo xew démb ca tribunal bu Ziguinchor. Douche froide pour la direction générale des élections. Tribunal bu Ziguinchor kon remettre na Ousmane Sonko ci jeu électoral bi. Le frère de Sabassy Faye dont a parlé l'agent judiciaire de l'État kon est en réalité le 15e adjoint au maire de Ziguinchor. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy ñi war a remplacer rek ñaari ministres yi di Omar Youm ak kii di Daouda Dia. Mu mel ni gis nga ko, benn ouvrier ak benn ex émigré moom moo leen di remplacer. Ñoom ñoo nekkoon seen ay suppléants ci liste Benno Bokk Yaakaar. Kenn kii fils Bouna Camara, ancien maire de Waoundé, Baba muy Bakary Camara, longtemps kon vécu en France, Marseille, et cetera. Et puis tamit daal di ñëwaat ci ki nga xamante ni kon mooy Ousseynou Gueye bi war a remplacer maître Omar Youm.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Coup de théâtre au tribunal de grande instance de Ziguinchor ak juge Sabassy Faye mi nga xamante ni kon nee na nan bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. La fa xew lépp, yéen kaay bi kon daal dina ciy ñëwaat.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien ñëw ci radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Tribunal bu Ziguinchor kon nee na lànk na ñu bañ ko radier, ba tax na kon nañ ko dugalaat ci biir. Sabassy Faye di àttekat bi moom moo jël boobee dogal.
Ñu Dem ci tàggat yaram, record.
Ñëw ci Sénégal nekk ci groupe bu relevé. Match bi nag, gis nga ko, dernière CAN bi remake la rek. Sénégal Guinée ñoo daje woon fële nga xamante ni moom mooy ci Cameroun. Cameroun googu Sénégal jëlee Coupe d'Afrique ba, mook Sénégal ñoo bakkaat poule ba. Léegi Gambie tamit premier adversaire le 15 janvier lay doon, muy derby bu mag a mag Sénégal bi. Kon Sénégal ak Gambie ci loolu mel. Et puis tamit ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy yeneen match yeeg làmb ji, guy gi nga xamante ni mais déjà en garde ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass.
Stade.
Choc ak boo xamante ni tamit derby la, muy diggante Sénégal Guinée, Sénégal Gambie, Sénégal ak ñii di Cameroun. Cameroun, gis nga ko, gros morceau la. Guinée, on se souvient kon de Bafoussam, ñoo bokkoon foofu. Gambie, première qui s'annonce électrique, ah Sadio Mané, ça va être compliqué buñ sukkandikoo ci moom. Et puis tamit CAN la plus belle jamais organisée, Patrice Motsepe mi nga xamante ni moom mooy président bu CAF. Europe tamit ñu ngay xool seen qualification, ndax tey ji ngoon dafa mel ni France ak Pays-Bas ñoo war a daje.
Sunu làmb la ñuy tëjee.
Choc du 15 novembre, ah passe d'armes déjà, weccante kaddu diggante kii di Ama Baldé ak Modou Lo. Dafa mel ni ku ci nekk yaa ngi dànkaafu sa morom, ndax ñoom ñoo war a daje.
Merci beaucoup, jërëjëf Chérif. Ñu taxaw tey ci actualité majeure bi journaux yëpp xëyee ci tey, Alaaji Malick, muy mbirum Ousmane Sonko. Tribunal instance bu Ziguinchor, dogal bi mu jël mooy moom maire bu Ziguinchor ñu dugalaat ko ci biir liste électorale yi. Ay avocat am di ko rafetlu.